Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Yonent Yàlla Muhammad mooy nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi, mooy nuurul kawni wa sirril wujudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi diin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu jamaa bi, képp kenn ci ñun di ko nuyoo turam ak jëmmam te di ko ndokkeel. Ndokkeelante bi mooy lan? Weer bi nga xam ne mooy jëmmi ndokkeelante te mooy zahru Ramadan. Weer la woo xam ne ku nekk ci ñun yàgg na dégg Seydina Muhammad may sang mboolem bi daa fooy jox ci weer wi ak magaayam. Yàlla mi nga xam ne moo gën a màgg mbindaa foon yépp it mu ngi wax ak magaayu weer wii di weeru koor, nga xam ne mooy sayyidul suhuur, moom mooy sang mboolem weer yi, te mooy bisam yi encore mooy sang mboolem ayaan yi, waaye heure yi encore mooy sang mboolem saa yépp. Lu tax loolu? Moom mooy sang bi nga xam ne waxtu wala ganesee lépp li nga xam ne soxla nga yoo jaam bi ci teraanga ci àdduna bii ak ci àllaaxira mi yépp, moom làmboo na médicament yooyu. Yonent saa wax ne hadis nee na képp ku bég ci dugg weeru koor wi, ku ci bég ku nekk seen araama la safara. Man faraxa bi dugg Ramadan, képp ko ne bég nga ci dugg Ramadan, sa yaram bii yara araama la ko safara. Léegi nag su boobaa nag Ramadan ñëw nañu te ñu ñii ñëpp xam na ñun bég nañ ci. Kon lii wette wóor mooy suñu yaram yi araama la safara. Waaye nag Ramadan bi bu fekkee xam nañ la muy ak duggam ak la muy ak mbégte gi nga bégal. Zahir baa ngi nii, te lépp lu am zahir am na baatin. Dégg na ay borom am yu commentaire na baatin amul. Nañ bokk naan nit ñi rek. Temps yi sax télévision maa ngi dégg benn ay bu def bu am xam-xam nee na ma ngay waat ni mu ne ilm mi la duni bi Yàlla wax mu ne amul. Mu ne xam-xam bu xëy bu amul. Waaye daa fàtte Alxuraan moo ko wax, da ko fàtte. Te ilm mi la duni rek bokkoon ci xikma bi rek. Nga nekk yow ba nga juddoo ci ndey ak baay nga nekk liir, kan ma la wax nampal? Sa baay waxal nampal, sa yaay waxal nampal, te namp nga. Te ba nga suur it kenn waxal suur nga. Te liir bi xamul koy wax ak moom. Te ne sax nepp te ba mu ne sax weer bi aussi kenn waxal xëccal. Te ba mu xëcc aussi ku ko war a suur te xamagul dara. Lii mooy ilmu mi la dund. Xam-xam bii ci Yàlla jóge subhanahu wa taala. Loolu nag moo waral tey ba léegi nii xam nga subhanahu wa taala weeru koor wii tamit nag am na weer woo xam ne zahir la, ñëpp a ko bokk, muy weer wii. Yéen sax waxoon na ci hadis bu wér ne suumu li ru'yatihi, waaye wa afturu li ru'yatihi. Soo leen gisee tey moom nag waxul weer, waxul weer. Dama soo leen gisee rek woor leen, soo leen gisee dog leen. Ñu ne ñoo xam ne kon weer wii toog nañ 11 weer Te at mi 12 mois la, am na leen boo xam ne ko war a woor, kon ba muy 11 mois yi ba 12 mi ñëw, bu ñu gis weer kon dañuy woor. Loolu zahir la. Waaye man maa ngi gën ci sama bakkan bii ki ko yor di Borom subhanahu wa taala, gis woor gis dog mooy Cheikh Ibrahim. Léegi nga ne ma yow da ngaa faral Cheikh Ibrahim, xanaa sax booy wax ba yonent moom sa bopp. Ma ne yow xamoo ko yonent bi moo tax boo koy moo yonent bi, waaye xamoo ko yow, yow da ko rey moo tax. Waaye ku ne xam na ne weer 30 fan la, xam ngeen loolu yëpp. Awaluhu rahmatu, njëlbéenu fukki fan yi des yi njëkk yi rahma la, te rahmatu mooy Seydina Muhammad. Awsatuhu maxfira, te njëggalu mooy Cheikh Tidiane. Moo fi ne istigfaar, saada fati, ñoom lay la yëpp les maqaama Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane lay la wax ne wa allama al aadama asmaa kulluha. Kon saahibul asmaa mooy Cheikh, lii mooy istigfaar. Yàlla mu ne yun tam ne wa aaxiru xitqun mina naar, nee na mujjanteli fukki jógee nag kooku day génn ci safara, dafa lay goreel safara. Ñett yii du mooy weeru ko, du noonu la nga xam ne bàyyi nag mooy lan. Gis nga bàyyi ci boppam moo tax ca baru Cheikh Tidiane ne laa ilaha illallah, ñëpp dee. Gis nga ba nga dee wóoruguloo, ba nga dee wóoruguloo, waxee lépp la nag. Lu tax boobu saatu la moo tax foo amagul weer, amagul kuy jaamu, amagul ku ñu wooral, la sifatan wala isman wala xilaafatan. Te sifa mooy rahma, ismu mooy maxfira, waaye marzaati foofu mooy xettu naa ñëwagutoon. Bàyyi taxaw ci awul xelfa taxaw moom Cheikh Ibrahim. Gis nga suumu boo gisee ba léegi nga wooral, nga woor ci mois bi ñetti fan njëkk yi mooy Naasiri wooral, fukk yi digg bi mooy Mahdi wooral, yii mooy Isi wooral, bàyyi ci Naasir wafturo. Kon soomoo li Cheikh Ibrahim, wafturo li Cheikh Ibrahim. Lii mooy xam-xam Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax koor gi nekk nii, xool saahir bi nga xam nii fu mu commencé min tuluu'il fajri ila xurubi shams, mu ngi départ jant bi muy bugg a fenk ak bu soxee. Lii mooy koor saahir bi. Bëccëg bii ñu nekk nag doo ko lekk, doo ko naan, te booy wooral, booy woor, wooral sa cër yëpp nag. Waaye nag booy dogit nag na ko dogal. Bu fekkee mu ne ko wooral, bu ko dogal. Léegi nag ñëpp dëppoo nañ ci loolu. Aarifina billaahi ne ñoom seen koor mooy ban koor? Min tuluu'il aqtu muhammadiya ila xurubi aqtu xilaafatillahi tabaaraka wa taala. Min tuluu'il aqtu moo jógee saatu ila xurubi aqtu xilaafati bu dugg naa suuf. Lii mooy koor aarifina billaahi. Léeg-léeg ngoor sere mooy lan? Sa cër bi ñëw sirru, kooku nga war a wooral moom. Kooku Yàlla mu Yàlla bi ñu xool ñun ñëpp, waaye nag ruux bi ci boppam mooy xoor. Ruux fa lay wooree ci haqiqatul muhammadiya, yoon bi nekk xam Yàlla subhanahu wa taala. Yaram bi dafay xoor, fi muy xoor ci ahmadiya. Xol day xoor, fu muy xoor ci xilaaf la tabaraka wa taala. Kon wooral nga sa jëmm ji yëpp, noo koy dogalee xoor bi wooroon ci haqiqatul muhammadiya. Léegi dafa ni sëf si nu ruu taxaw ko, ruu woor na fële, dog na fii. Yaram bi woor na fee, dog na fii. Xol bee woor na fee, dog na fii. Léegi ana cër yi la leen xoorale woon? Gis nga bu ruu xooree, dund woor na, dégg xoor.
Gis xool na kaddu xool. Ñoom ñëpp for nañ ba Allah tabaraka wa taala. Yéen bii tam dogee nag dafa dogalee dund, dogalee dégg ak gis ak kaddu. Dund nag fu muy dogee mooy foo xamoo Nuuxum, kër Nuuxum. Nuux mi ni xam këram dund fay dogee ji moom. Dégg ma nga jógee ci fan kër Ibrahima, waaye gis ma nga dégg fan ci kër Moussa, kaddu ci kër Isa. Ruu gi nag yit sama ko moom. Kon moom woor na, doole na ay gaayam. Cheikh Tidiane laan mooy yaram, woor a dog na. Ana cërëm yi? Ana ñaari loxo ak ñaari tànk? Ñaari loxo nag amul, benn loxo moo xam ak benn jàpp ak benn tànk ak benn dox, benn benn la. Cheikh fu mu dogee woon tàkkatu amal la dogee woon Cheikh Tidiane am yaram taxaw. Benn loxoom bii ma ngay dogee ci yonent Yàlla ca Abubakar Siddiq moo koy dogal. Jàpp kii ku koy dogal, ku koy dogal Seydina Omar ibn Khattab. Tànk bii Seydina Usman moo ko dogal, Usman moo dogal maa dog. Waaye dox bi ku ko dogal Seydina Ali moo ko dogal. Kon woor nañ, dog nañ. Léegi xol bi dafay woor ca kanam Cheikh radiyallahu anhu. Léegi nag benn góor gu tedd gi, góor gu tedd gi Musa la nel, Musa la nel, góor gu tedd gi koo ma ngay dogee ci kër Baye Niass. Benn unsul ma nga dogee ci kër Nasri, beneen ma ngay dogee ci kër Mahdi, Dupur ma nga dogee ci kër Insi. Ñoom ñëpp bu ñu wax bu ñu dogee ba léegi nag kii fay koor gi aw ma nafsi radiyallahu anhu. Kon cër yëpp nañu xool, yëpp nañ dog. Lii ku la aarifiin billaahi billaahi xamoo lii. Kon suumu li Cheikh Ibrahim wa aftiru li Baye Niass. Kon su bàyyi feeñee ngeen woor, su bàyyi feeñee ngeen moo tax bàyyi feeñ di lu bàyyi baax. Nee na naala nangu na almu baa koor gi, naanal mu naa koor yëpp nangu nañ. Kay nangu mu ne man ataani awalan wa axiran, ku xam sama njëlbeen ba feeñee nga woor, xam sama mujj ba feeñee nga dog, sa ko nangu na. Yaa axiran yaa awal. Wax bii nag gars yi dañoo naan Baye Niass nee na ku ma ñëw sama njëlbeen am nga takk jël ko ñëw sama boo bàyyi waxul loolu. Daf ne naa la am na almubaa mbibit yi kan man xat atay ca dëgg ca dëgg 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 ka man dëgg sama njëlbeen Cheikh Ibrahima sama mujj kii moo am dikk jant njëlbeenoo bàyyi mooy fanaaw mujj bàyyi mooy baxaw. Feeñ boo yëg njëlbeen amoo baxal du baax, soo baxaw amoo ko fanaaw du baax, nga fa am baxaw du baax. Kon da ngay njëkkee fanaaw ak baxaw. Moo tax bàyyi ci boppam bi ma wooree ba ngoon jot mu julli ba jënd sow mu ne hey man bàyyi bi saw mi wa hajji lam asix, man bàyyi sama koor ak sama aj makk yëpp man daa duma dugal fii. Fooy dugal bàyyi mu ne fal wasaiqu jay wasita kañ la ci nga ne ku tedd kii bantaa la yow tublal xaqaayiq, yow ma tubla xaqaayiq. Bàyyi nag kooram mooy fannaaw ci kër Cheikh Tidiane yi, xaj naka mooy baqaaw ci kër Cheikhul Xeyri. Lii doyu ko, kon du ma ko moom day njette moo tax, parce que ma aaxiram ñëwagum, saa ñu dugg dara dara ñëw ci moom, kon day njette foofu rek lay am. Bàyyi na nekkoon nag bis nga xam ne soo xëy mooy ban bis waxtu wu naas wi génnee, Mahdi yi génne, ainsi bàyyi taxaw ci naasoo xaqee la li fee xaqee bàyyi nag mooy lii nan la bàyyi jëfandikoo. Kon bàyyi awala mooy moom ci boppam, aaxiru bàyyi bi mooy naas yi, zahiru bàyyi mooy Mahdi kuy baatin bàyyi. Waaye fa bàyyi xamee na ne man bàyyi lépp nag foo mooy naasu, foo mooy kër Sanga Njaay, ko fa ñoo xam Cheikh Ibrahim. Billahi lazi laa ilaha illa ko fa ñoo xam Cheikh Ibrahim, xam-xam bu wér ngay xam Cheikh Ibrahim. Te du bàyyi nga xam da nga xam Baye, xam yonent Yàlla Muhammad, xam Cheikh Tidiane, xam Yàlla, xam sa bopp. Te kër goo dem gurul gii doo xam lii.
Kër boo mën a dem ci àddina bii, billahi doo xam lii. Te boo ñëwee fii xam maa ko wax. Demal fa la neex. Tey nag gis naa ay gars yu bari ñii oote xam Yàlla. Billahi lazi laa ilaha illa huwa du dëgg. Xam Yàlla fi bayti barham kul fiha mukaafahatan. Xam Yàlla fi bayti barham. Bàyyi du fo, bàyyi du caaxaan. Te bàyyi woo ne moom Cheikh Ibrahim fa sirri sara fi la xaafiqin wuqima siw alaw jëriñ. Bàyyi na doom kenn du ko amati, ñëpp jërëm leen doom. Sëriñ si la wax, sëriñ si bàyyi ma ne kenn du amat doom, doom mukk. Bàyyi nag moo tax ci awul xilaafa. Bàyyi siroomi mooy naasiri fi sirri xalaaf benn xam ne mahdi ba taxaw ci insiri képp afro. Doom yi war a génn, doom yi war a génn ku muy jur ah kon gars yi jërëmal nañ, jërëmaluñ. Kee jërëmal na, kii jërëmal na, bàyyi rek ma war a jur doom ji. Loo ma tax képp koo te xam Yàlla ku dul bàyyi, billahi lazi laa ilaha illa huwa du dëgg. Soo ko bëggee oote, damay laaj sa sëriñ bi nga yaakaar fii asalam. Billahi soo ko waxee ma xaj rek Cheikh Tidiane. Sëriñ bi nga gëm fii abadan, xam nga ko, xaqiqam fan la, nisabam fan la, asmaam fan la. Waxuma ismu sax de, waxuma ismu sax, may naa ismu martaba rek, martaba fan la, martaba comme sax du am martaba. Moo tax yaram martaba la, ruu mooy saatu. Kon martaba yaram mooy ruu. Yàlla martaba mooy ruu, maa ko wax. Asamaan martaba mooy suuf si, guddi martaba mooy bëccëg, góor martaba mooy jigéen, maa ko wax. Kon ñu ngi sant Yàlla baax ci loolu. Ba mu ca takk ba pee ca takk doo gis mukk sëriñ lu fam. Man sama sëriñ bi ma gëm man am na asal, am na aba. Sama sëriñ man am na asal, am na aba. Te wéy na ko it nag, moom wéy na ko. Min asali li abadi, min abadi li asali. Te moom rek ma ko wéy, moom rek ma ko wéy. Sama sëriñ sëriñ am na asal, am na aba. Sama sëriñu sëriñu sëriñ am na asal, am na aba. Sama sëriñ mooy asal. Sama sëriñu sëriñ mooy asalu asal. Sama sëriñu sëriñ mooy asal asalu asal. Sama sëriñu sëriñ sëriñ mooy abad. Sama sëriñu sëriñ mooy abadu abad. Sama sëriñ mooy abad. Barke Baye Niass.
الاثنين رمسة كل الاثنين وسره في اثنين وساك سر الأثر.
Lii du ay caaxaan, du ay mbëmbënt. Xam-xam la boo xam ne maarifatan, shawqiyatan, shuhuriyatan, iyaaniyatan. Maa ko wax, maa ko wax. Gis nga jaww ji mooy sama sëriñ. Moo tax bi barrin wa baarin wasalam ajo fil hawa. Kon kii mooy asal, jaww ji mooy asal. Man asal ma koy gis ak bët. Jaww ji mooy asal, suuf si mooy asalu asal. Asamaan mooy asal asalu asal. Sama ruuge mooy abad, yaram mooy abadi abad, sama xol mooy abad abadul abad. Kon sama sëriñ sëriñ man sama sëriñ war na ma asali, war ma abadi. Kon yow suñu la wala wul la dara bilaay ñaata xool rek da jàpp dara maa la xool. Weeru koor a ngi nii nag li nga yéen a yéen subhanahu wa taala. Islam nga wax ci weeru koor ne weeru koor nee na man aftara yawman min ramadana min xayri wusul Wala maridi. Gaa yi dégg naa ñu ne wala maradin, wala maradin, wala maradi. Loo ngeen wax? Wala maridin. Man loolu laa wax, wala maridin. Gaa yi nañu yóbbu ñu ne wala maradi wala wala maradin. Man ma ne wala maridin. Lan yàq de sama dégg kulluhu siyaama kullahu wa insaamu boo ko waree. Nee na képp ku dog benn fan ci weeru koor, ku dog benn fan ci weeru koor, amoo ngant te feebaroo, soo doon woor àdduna bi yëpp doo fay koor bi. Loolu wér na, xam ngeen. Weeru koor nag ñetti fan ba ni kan la. Léegi gëm nga Muhammad bin Cheikh Tidiane, yàqu nga. Xooral ba dee du baaxati. Wooral ba dee ma wax ma jox exemple kay. Awuloo lan la? Aw sutuloo waaye xiroo. Léegi nga fukki fan loolu moo yéen rek nga bëggoon fukki fan après nga dog ko. Gis nga boo dogee fukki fan, boo ko dogee ñàkk nga rahmatu ba, ñàkk nga xëpp bi, ñàkk nga mafra bi. Maa la ko wax. Kon lépp ngay boole ci biir lépp nag am na maxfira, am na rahma, am na xëpp na naam. Moo ci biir sifa am na ismu, ci biir sifa am na zaatu, ci biir ismu am na zaatu, ci biir sifa am na ismu. Dégg nga wax? Ci biir sifa am na ismu, ci biir sifa am zaatu, ci biir ismu am na sifa, ci biir ismu am na ismu, ci biir ismu am zaatu, ci biir zaatu am sifa, ci biir zaatu am ismu, ci biir zaatu am zaatu. Waaye soo bàyyee bi nekk yëpp, lépp ngay boole door a baax rek. Maa ko wax, lépp ngay boole mu door a baax. Kon ku gëm si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, billahi la ilaha illa huwa, yi ma islam yi yëpp laa wax, képp ku gëm yonent Muhammad wir Cheikh Tidiane dog na. Xam nga luy firi? Gëm nga nubuwa, gëm lii di wilaaya, yàqu nga. Te wilaaya mooy Yàlla. Falahul wali, fallahu huwal wali, Yàlla may wali bi. Yàlla ma ne man aada lii waliyan faqad azantuhu bi harbi. Kon ku gëm yonent Yàlla Cheikh Tidiane dog nga, parce que kon balaa mat fukki fan yi mooy dal Muhammad, yii mooy Cheikh Tidiane yi, yii mooy Cheikh Ibrahim. Maa ko wax, walaay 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 maa ko wax. Kon ku gëm yonent tamit Cheikh Tidiane yi dog nga fan bi. Soo déggee fan bi nag boo woor sa àdduna yëpp di julli di war doo baax le lépp du baax. Ku gëm yonent Yàlla Muhammad, gëm Cheikh Tidiane yi mii di bàyyi, yàqu nga. Xoolal yow, teel dugg nga, teel dugg nga, gëm nga Cheikh Tidiane, gëm yonent Yàlla, wii di nga bàyyi, yàqu nga yëpp. Ku gëm yonent salaam, gëm sa gëm bàyyi, woor nga waaye dog ngoo nag. Te woor ba faw dafa xaram, dog ba fi dafa xaram. Kon koor nga woor ak dog soo moo waxtu loo koy leer na. Ku gëm Baye Niass nag, gëm Cheikh te gëm yonent salaam, woor ba pare weddi Sangay Njaay fu ñuy dogee, yàqu nga, yàqu nga yàgga. Waaye nag ku gëm Yàlla male mu wala la wooral, nga gëm Muhammad mu ne continuel, nga war Cheikh Tidiane mu ne dama ci bàyyi, nga gëm bàyyi mu ne dogal sax nga dog, billaahi yaa am ko. Maa ko wax, mais lu dul lii amoo ko. Moo tax Alxuraan moo ko wax. Te Laylatul Qadr yi mu ngi ñëw. Laylatul Qadr yi xayrun min alfi shahr, Yàlla wax ci Alxuraan. Benn guddi gën junney weer, mooy 83 ans et 3 mois. Benn guddi rek gën 83 ans et 3 mois. Te guddi googu fan la ci Laylatul Qadr? Xamuñ ko, gars yi di ko làmp nag. Ñu ne guddi kat ku xam muy muus, daf ñu ne muus la koy xal muus janaab. Man mii di wax ak yéen, ñetti weer ko toppande ma ñëw ma yeew muus. Dama xool bu ko ñu ne gars yéen a wax, yéen a yaa xam ne muus Laylatul Qadr, kaay leen. Ma yeew muus bu góor ak muus bu jigéen sama biir néeg, sama biir néeg muy soo di puub rek. Su ma xëyee ma ne kaay leen ngeen ñëw, ma jël soo ne ko nga jot ñu lekk, ma ne tey nga wóorul. Ñu ne waaw, maa ngi ñoom ba weer ko bi jeex. Ma ne ñu ne wóoruñ, ñi mu xam Laylatul Qadr génn leen. Def naa ko 3 ans man mii, man nga mën a essayé, 3 ans laa ko def. Kon muus moom nag mooy ku muus ki Ki muus ki mooy ki dëkk ci biir ñëpp ne yoloos ne te nekk Yàlla, nekk yonent, nekk ñëpp, te gars yi comme kii moom muus. Kooku mooy Cheikh Ibrahim, kooku mooy jaraaf ju mag ji, kooku moo xam laytu qadar. Laytu qadar yi borom xam-xam yu bëri nag la, yu bëri wax nañ ne laytu qadar bu feeñee fii faala, bu feeñee fii faala, laytu qadar du bouger. Ani la du sensé fa man fa la juddoo 58, man ñëwoon nawet, man ñëwoon noor, ma ñëw bu ne wala tuxu na, du tuxu moom. Année 27 du tuxu. Alxuraan wax na ko de, Yàlla ne du tuxu. Ina sa firiitul wante ka bàyyeetul leetul ñaata ñu ci Alxuraan benn bëri ñaata la 9 3 fois 9 kon laytu qadar mooy 27. Laytu qadar 3 fois ñu ci Alxuraan, laytu qadar, laytu qadar yi ñu ma 3 fois ci Alxuraan, laam la ak yaa ak laam ak tasakeer muy ñeent, am liif laam xaaf del ra muy 9, 3 fois égal 27. Laytu qadar 27 la doon, bu ko toxal 27 la. 27 yooyu nag 9 yi ku ko moom, ah wooral, 9 yi ku ko moom wooral, 9 yi ku ko moom benn ba dogal muy ruu bi, benn bi benn bi nga war na ci def sama 29 lay doon. Loolu mooy aarifina billaay. Yu ne sama feeñ na Màkka, weeru koor yi feeñ, yéen sam gis na woor yi mu gis ko, gars yi daw na yonent bi, yéen sam ne weer wi 29 jours lay am. Saxaaba yi benn saxaaba ci ñoom ne ko waaye yonent bi bu nekkee fanweer nag, mu ne ko ay weer 29 lay am. Ma ne ko waaw bu nekkee 30 nag, mu ne ko 29 lay am. Mu ne ko bu nekkee 30 nag, ma ne ko yaa njëkk fan yaa ma laaj. Mu ne ko fa in qumma alaykum, bu lentee ci yéen familu hada salaasi, bu lentee ci yéen baa ci man lëntu dafa wax ne fa in qumma alayna, waaye alaykum la wax. Kon weer 29 lay am. Moo lu mu ko amee, man lu mu ko amee su feeñee mu tudd xilaal. Xilaal mooy lii day feeñ tuuti rek tudd xilaal. Bu dee ba ne xamar am na une semaine, bu dee ba am une semaine tudd xamar, bu demee ba am 15 jours mu tudd badar. Badar bu dee ba xamar ci digg bi tudd mois mois mois. Maa dégg arab léegi de. Kon hilaal, xamar, badar, waaye mois. Bu gënee mois nag day yor encore hilal. Moo tax bu amee une semaine day nekk ci digg bi, soo amee 15 jours rond, bu amee 21 jours daga ci digg bi, bu amee 28 jours doo ko gisal mu dugg benn feneen dugg génnaat ci biir neuf mu 30 mu ori. Maa la ko loolu, weer du dugg ñaari fan, du dugg ñaari fan mukk, benn fan nga leen waaye day ñaari dee amul, benn dee rek moo am, benn dee ñaari dee amul, benn dee lay dee tekkiwaat mu jeex. Maa la wax loolu, ñaar du dee ñaari fan. Loolu la. Kon ñu ngi sant Yàlla di gërëm ñëpp, di xam ne weer wi nii mooy weer yi ngeen mën Yàlla subhanahu wa taala. Weer wi nag bu ñëwee ci yow gën si la, mu ñëw ba dem te wéroo, safara nga jëm. Weer wi moom mi ni ki ma am du wër yi pikiram du rati mukk, te hôpitalam kenn du ko peinturaat. Hôpital ba nag mooy Cheikh Ibrahim, pikir ba mooy Seydina Muhammad, waaye médical mooy Cheikh Tidiane. Kon maa ngi ndokkeel ñëpp, maa ngi ziare ñëpp ci weeru koor yi. Sawmu sahru Ramadan dafa guddi rek la ni ko mokk. Sawmu sahru Ramadan li affaire.